Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, yéen mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi delloo sant Sëriñ Tuuba, di ñaan suñu boroom ci kàttanam mu fayal ñu suñu jàmbaar ja, muy a Cheikh Abdul Xafour Mbàkke moom Maam Mor Jaara. Di ñaan nag kii ko fi nekkal yàggal ko fi lool te ànd ak wér, muy sëñ Moustapha Mbàkke imaam ak mbooleem ay rakkam ak sët yi ak taalibe yi. Di yëkkati nag suñu kàddu ci ndigalal rakkam ju tedd ji di sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Abdul Xafuur, nga xam ne kàddu yi ci sëriñ bi la jógee jaar ci moom, ñun ñi di ñu ko jottaliloo. Mu mel ni dafa am lu tax ñu daje woon fi. Sëriñ bi nag na ay jullit buñ leen dajalee ba ñu teew, li war seen diggante mooy li ñu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiloon, muy ab nuyoo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Xaadim mu ni sëñ Moustapha Mbàkke imaam nee na nuyoo bi mi ngi ciy jiital sëriñ Siidi Muxtaar Mbàkke, nga xam ne moo fi nekkal Xaadimal Moustapha, di ñaan suñu borom kàttanal ko, wéral ko ak mbooleem ñu koy jàppale ci liggéey bi, ba naal yi mu naal yépp ci Sëriñ Touba mu yeggale ko ak sagoom te ànd ko ak ñun. Mu ne it mi ngi nuyu sëñ Abdoulahi Mbàkke yàllaay buur, nga xam ne tey jii moo fi Mamor Jaara. Mamor Jaara nag suñ ko tuddee mel na nañu tudd nañu kër Maam Maaram yépp, ndax sëriñ Mbàkke xam na na turu moo ko yeyoo, te ku mas a yilif Mbàkke yaay sëriñ Mbàkke. Kon moom mi nga xamante ne mii nag tey moo fi nekk di sëriñ Mbàkke, suñ ko waxee tudd nañu Maam Maaram, te Maam Maaram buñ ko waxee tudd nañu lislaam gi yépp. Sëñ Xaadim mu ne sëñ Moustapha nee na mi ngi leen di nuyu yéen waa dëkk bi, di leen sant, di leen gërëm ci seen ab taxawaay ak yéene ji ngeen am ci sëñ Abdul Xafour. Mu ni gis nañ ni ba booba ba léegi ni ngeen jàppe woon sëñ Abdul Xafour dara dañu ci, yéene ngi ko àndoon ak moom ci àndin wu rafet, ànd ak moom ci ngor ak ci taalibe. Waaye keroog bañ ko noppee gis ak léegi, gis na ne jàpp gi ngeen ko jàpp moom yéen waa dëkk bi, mel na ni ne sax na seen waayjur yi ànde woon ak sëriñ Abdul Xafoor, def ngeen ci yéen ba def ci lu weesu njortam nit ñi. Mu ne nag kon loolu na ngeen xam ne moom ak rakkam gis nañ ko, yëg nañ ko te jàpp nañu ko. Mu ne nag fii nga xamante ni fi lan daja tey, li sëñ Abdul Xafoor bëggoon nee na ak njabootam tey di ko taxawee muy sët yi. Sët yi nag la sëriñ Touba ñaanoon mel na na feeñ na fii tey. Ay sët yu am xam-xam, mën a téye lislaam, àndandoo doon benn, doon wennaw say. Nee na loolu gis na ko fi. Kon nag kii nga xamante mooy Mouhamadul Bachir Dieng, nga xam na tey ñi sëtoo ci sëñ Abdul Xafoor yépp moom moo leen jiite. Sëriñ bi nee na sëñ Moustapha wax na ko ne moom ak njaboot ak sëñ Abdul Xafoor gi day sant nañu leen, gërëm nañu leen, te ñu ngi leen di ñaanal ci bennoo gii ngeen xam ne bennoo ngeen ko. Seeni xelit dal na.
Ndax bu dalutoon tey jataay bii ñoom ñooy ñëw taxawee ko, waaye wóolu gun leen wóolu moo tax ñu bàyyi leen fi ngeen ñëw toog fii di fi wane ay jaar-jaar ak ay jaloore, waxuma yu sëñ Abdul Xafoor, waaye képp koo xam ne kii yaa ngi woon ci biir réew mi. Mu ne nag kon na ngeen xam ne fii ngeen teg seen ab tànk day nee na foofe la. Na ngeen gën a góorgóorlu ci jàppante, sax ci njub, àndandoo, toppante, ba lépp loo xamante ni sëriñ borom digal nañu ko, ñu koy royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Xaadimu Rasuul teg ñu ci aw yoon. Nee na loolee bu leen ko wàcc mukk, te bu ngeen ko defee li ngeen bëgg da ngeen ko am. Mu ne nag ci dëkk bii seen mbokk dafee nekk, te taxawaay bii nga xamante ni am na tey, moom mii dafa ñàkkut a jógee ci moom, muy Mouhamadul Bachir, nga xam ne fii ku fi nekk tey di ndaw, liñ fi jot a def ci alxuraan, lii ñu fi wane lépp, Yàlla suñu borom mi ngi dogal ci moom moomu la aw. Mu ne nag loolu it mi ngi leen di wax ne fii ak bàyyiwu leen fii ngeen teg seen ab tànk, fa ngeen bëgg a yegg da ngeen fa yegg, te li Sëriñ Tuubaa yore it kenn du leen ci ëppale. Mu ne nag ngor gi nga xamante ni waa dëkk bi wan nañ leen ko, ba ku sëtoo woon ci dëkk bi, ñoom ñépp dajaloo nañu. Moo xam nag ci tarixa boo mën a bokk, moo xam ci foo mën a jógee ba ñëw ci biir dëkk bi, gis na ni waxul daayira yi ngeen fi def, waxul soppe yi ngeen di def ngir jëmmam ji, waaye association bii ngeen xam ne def ngeen ko fiit, lii mooy wane ne ni am réew di doxee, bennoo fexe ba lépp loo xamante ne lii dana suqali ab gox ngeen nekk ci. Nee na loolu yéen a ngi ko ciy noppalit, ndax kenn mësu ko woo ci lenn loo xam ni dana doon loo xamante ne lii police lay doon wala muy doon gendarmerie wala aw nit ñoo xam ne ñu ngi leen di atte. Nee na nag kon fi ngeen xamee na fa ngeen ko nàmpe woon, ñëw tey jii di ko fi tari, xeli ñi demoon ñépp dana gën a dal, te su boobaa it lépp luñ ca jëlee dana dëppoo ngërëmal suñu borom. Mu ne nag li nga xamante ni li moom la leen di digal mooy na ngeen ànd di dimbalante, suqali nag réew mi, ndax kat lii nga xamante ni moom la nit ñi bëgg, am réew boo ca nekkee na nga fexe nee na ba fa ñuy séddalee, fa ñuy diisoo di fa waxtaanee nag ca bokk. Mu ne nag kon waxul sax rek njàngam arab mi, waxul njàngam alxuraan mi, waaye njàngam école mii nga xamante ni dana leen mën a dimbali ci seeni loxo di yegg fenn fi. Nee na nan ci yar gone yi, dimbale leen ci ba lépp loo xamante war nañ koo am wala ñu koy yóotu ñu mën cee jot. Sëñ bi nag nee na du jeexal mukk ay kàddoom, te it du leen fàttali li nga xamante ni moom la sëñ Abdul Xafour daan wax. Nee na nañu doon ay gor. Ngor nag lenn rekk la: loo am nanga ko doyloo te sant Yàlla, bokk kook say moroom. Loo amul it nanga ko muñ te xam na lu waay soxla it Yàllaa ko yor. Delloowaat nag suñ bopp nag ci suñu borom, nekk ci ay ndigalam te sax ca. Loo yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Nee na it loolu buñ ko defee liñ bëgg danañ ko am. Kon nag li nga xamante ni moom la leen di wax mooy amul fépp foo xamante ni yamala na leen fa ci boppam, ndax amut lu dul yéen. Réew mi ko ñor, réew mee ko itteel, waaye nag nan dalal xel yi te xam ne lépp loo xamante ne lii danañ ko soxla fii ñu toog danañu fekk, waaye na fekk boobu ñu nit ñu nekk ci li nga xamante moom la sëriñ bi bëgg. Loolu nag la ma sëriñ bi waxoon ne naa leen ko jottali, xamal leen daal ne sëñ Moustapha daal sant na leen, gërëm na leen, te lépp loo xamante ni bëgg ngeen kiit yal na leen ci Yàlla dimbali. Yéen ñi nga xam ne yéen fi nekkit di ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi it, na ngeen xam ne seen ndonol maam rek la. Mu ne nag seen maam ji defoon na la mu war a def lépp. Kër goo fi gis nag, sët ya ñoo koy suqali, ñoo koy yeggale, ñoo koy yëkkati, te yéen yéen a ngi ci loolu. Kon nag na ngeen xam mi ngi ci seen kanam, mi ngi ci seen gannaaw, te lépp lu ngeen ci dugg dana ci ànd ak yéen. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Nee na mi ngi ki nuyu ñi nekk ci bâche bi yépp, rawatina nag sëñ Muntaxa ak ñi nga xamante ñoo fi nekkoon te doon fàttali nit ñi li nga xamante mooy li war. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Bass bu baax te wér na ko li ñu nekkee maam dana ko fayal maam ko ci mbooloo mi ñu ñaan ko mu gudd wér li muy def ñëpp ko
Sëñ Xaadim nag dani dafay yëkkati nag moom kàddoom ci turu sëriñ Moustapha.
Seedeel leen na leen ne sëñ Basiru mii day sant na ko bu baax, sant na ko bu baax waajuram, waaye nag xam na ne fii ñu toll day nawle la ko def. Li ko waral mooy fii mu toog tey, ñoom ñii ñoo fi waroon a toog. Kon lii muy def, nee na ñoom la ko defal. Kon nag sëñ Basiru, sa wayjur sëñ Xaadim nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Nee na daal na nga dalal sam xel, na nga rafet njort te xam ne lépp loo bëgg ci kàtt nañu Sëriñ Tuubaa, nee na sa maam joojee di sëñ Abdul Xafoor dana la ko defal, ndax lii rek la bëggoon. Kon nag loolu dal nam xel, ñun ñëpp ñu maase rek góorgóorlu ànd ak moom ci liggéey bi te xam ne ngërëmal sëñ Abdul Xafoor rek lañ ciy desanteeg. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalin wal axirin, xaatibi nabiina wa imaamil mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi Cheikh Ahmad Bamba wa sallama tasliman. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, ci nuyób lislaam. Nuyu yi nag ñu ngi ciy jiital sunu waajur, sunu sëriñ bi fi nekk, sëñ Moustapha Ali Imam, di ko jaarale ci sëñ Xaadim, sëñ Xaadim Mbàkke monsieur Abdul Xafoor. Ñu am mbégte lool nag ci kàddu yii mu jël jaarale ko sëñ Baaba Mbàkke. Ñu ngi lay xamal ni ñun waa kër Cheikh Abdoul Khafour, du sëti Cheikh Abdoul Khafour yi, di góor yi ak jigéen yi, mag ak ndaw, am nañ mbégte lool ci sab jataay. Kàddu yi nga fi jàllale mu jóge ci ku baax ki al imam, mu ñëw si ñun, dégg nañ ko bu baax te jàngat nañ ko. Sunu xol sedd na bu baax Mbàkke. Yéen ay royukaay ngeen si ñun. Lépp luñ mën a def si yoonu Sëñ Tuubaa bi rek, si yéen lañ ko royee. Yéen lañuy tiitaroo saa su ne nag. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo nekk si di sëtu Cheikh Abdoul Khafour yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi lay yëbbantewaat si sëñ bi. Lii lu ñu tubbe ñun ñëpp sunu xol lañ ko tubbe. Waxoon nañ ko fi daaw, waxaan ko fi. Waxal sëñ imam, ñun de duñ ay doom, duñ ay sët, duñ ay jarbaat. Li ñu doon ay taalibe sëñ Tuubaa kese de, te loolu kese lañ bëgg am. Leneen la ñu jaayante woon si waajuram bu baax ba Cheikh Abdoul Khafour, noonu la ñuy jaayante ak moom. Mbooloom sët Cheikh Abdoul Khafour amul kenn ku si wane abub sant wala abub mbokk si yoon wi. Danoo jaay seen njuréel bopp jënd ko taalibe. Amul kenn si ñoom ko xam ne rek loolu nekkul si moom, di góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mandarga baa ngi nii, sëñ Bas mi bokk na ñi si gën a mag. Ku ko ni doomu sëñ Moustapha Imam la, da koy xoolaat, laxasaayu fas yéene liggéeyal sëriñam, liggéeyal maamam si dëkk bi. Sëñ Cheikh a nga nele, sëñ Alsaan, ñoom ñëpp a ngi nii toog. Yéen a bañ am si liggéeyal seen maam seen Abdou Khafour, jaare ko sëñ Moustapha al Imam, loolu dëgg la si ñoom. Kon loolu lañ lay yëbbante waat, ñi yeesalaat sunu njébbal si Cheikh ab si sëñ Moustapha al Imam, nekk maam Cheikh Ibra Fall defe woon sa Mbàkke Kajoor. Ñu jëlaat loolu, yeesalaat ko, jëlaat sunu lépp jébbalaat sëñ Moustapha al Imam, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu aman mbégte lool nag si jataay bi nga fi teewee, teewal fi waa kër Sëñ Abdou Khafour yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak sa mbokk yi nga àndal jóge ba Touba. Ñu ngi leen di sant bu baax nag. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu sunu mbokk bopp bi, sëñ Muntaxa mu sëñ Fàllu Mbàkke mu sëñ Basiru. Ku ko gis si fii si Caari Mbawor, doo mos a laajte kii lu muy wut si kër gi, bu dul mbokk bi sax, ndax ñoom ñaar, kii di Cheikh Abdoul Khafour ak sëñ Basiru, la leen boole yàgg na.
La leen boole démb la, la leen boole baatin la, la leen boole si Sëriñ Tuubaa la. Ba bisu tey ji lii màndarga la. Sa sëriñ ba, sa turandoo bi, mas na maa wax ni ma sëñ Abdou Khafour de dafa am xaas si sëñ kër sëñ Basiru, li mu fa bëgg rek mooy am. Te loolu sëñ Moustapha Basiru noonu la mas a doxee ba bisu tey ji. Kon nag nga ñëw fi bàyyi sa yitte yëpp, jóge ba Saara Daaw, ànd mbokku taali bi sëñ Mbay Jóob ak ñi nga àndal wuy ci sëñ Basiru mii. Kon ñu ngi la ci sant ci turu sëtu sëñ Abdou Khafour yëpp, ñu ngi la ci sant ci turu waa kër sëñ Abdou Khafour yëpp, di la ñaanal sunu borom yokk lay wér, guddal sa fan, li ngay liggéeyal sa maam foofu yàlla na jàppandi, sunu borom nangul la ko, Sëriñ Tuubaa nangul la ko. Kontaan nañ ci lool. Li nga fi jot a jàngale nag, wax dëgg yàlla leer na trop. Alxuraanul karim, Sëriñ Tuubaa ak alxuraan di lépp. Iqra bismi rabbika bi suñu borom njëkk a wàcce, daanaka mooy lépp àdduna. Jàngal sa turu borom boobu, wala boog jàngal ngir sa borom, loolu muy lépp. Lu waay mën a def rek da nga def ngir yàlla, lu waay mën a wax na nga wax ngir yàlla, lu waay mën a def na nga def ngir yàlla. Bokk nañ si lu ñu mën a tafsiral ba aaya bu ndaw boobu. Kon nag sant nañ la, li nga wax yépp si alxuraan dégg nañ ko, ak sëriñ bi fu mu tegoon alxuraan, ni mu doonoon xaritam, wéttalam, di léppam. Waaye lañ si jàng si li nga wax lépp, wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa wa rahmatun lil muminin. Kon loolu day na sëkk jataay bi. Li sëñ Tuubaa jàngale day na sëkk li nga si jot a wax, muy alxuraan karim. Foofu rek la alxuraan nekk, shifa la, lu ñuy saafara si àdduna ak àllaaxira rek mi ngi si alxuraan karim. Noonu la alxuraan taxawee, mu doon yërmande ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wàcce ko, mu doon yërmande doomu aadama yi. Alxuraan noonu la taxawee tamit, mu doon leer gu xam ne leeru suñu borom du jubal képp ku bëgg am àjjana. Kon nag la nga si wax day na sëkk. Kiiraay la tamit, jàngal nga ñu tamit ne alxuraan kiiraay la. Ku bëgg kiir laay jàngal alxuraan. Wa ida xarata alquran jahalna baynaka wa bayna allazina la yuminuuna bil axirati hijaban mastura. Sadaqallahu azim. Ñu jàngaat ko si bu baax. Kon alxuraan bu ñu ko doon wax suba ba jant soo, fii duñ fi jóge. Li si sëñ Tuubaa wax, macha allah, du doy. Kon nag Mbàkke, sant nañ la bu baax a baax. Li ñu jàngal mat na. Ñi ngi nuyu ci tuuru sët yi sëñ Oustaz Ndiaye mi mu xam ne sunu xarit bopp la, mu yàgg si kër gi lool, mu bokk si kër gi. Ñu ngi lay ñaanal baax. Li nga fi def leer na nañ, rafet na, te yàlla nañ suñu borom bindal la yiw, yàlla na nga am pay suñu borom. Li ngay wut si alxuraanul karim lépp, di ko jàng, di ko jàngale saa su ne, di si sonn, àdduna bi xam nañ ko, yàlla na la yàlla fay. Sëñ Bas nag mu sëñ Moustapha, sunu mbokk di sunu bopp, di sunu mbokk bopp. Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal baax, yàgg daara ji, ñi nga bokk liggéey bi yëpp, di góor ak jigéen. Mbàkke, lii nga jot a wane tey jii, mel na ni dégg nga sa liggéeyu maam ba, li mu mësoon sonn si alxuraan yépp, mu di ko jàng, di ko jàngale, di ko digle. Dafa naa ne yow dégg nga ko. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan, yokk lay wér, yàgg ñi nga bokkal Cheikh Abdou Khafour yépp, ba li ngeen bëgg liggéeyal seen maam, suñu borom dimbale leen si. Li rafet na lool. Borom bépp mbokk bi fi ñëw rek, xolam sedd na si yow, ndax Sëriñ Tuubaa li ñuy mën a di damoo si moom mooy lu mel ne alxuraan. Ku la gën a ragal yàlla, ku la gën a góorgóorlu si ragal yàlla, di alxuraan, di ab taalibe, foofu la ñuy nawee mbokk. Kon nag ñu ngi lay ñaanal baax si turu mbokk yépp, sunu borom guddal sa fan. Kon ginnaaw loolu, am na ay mbokk taalibe yi nga xam ne dañuy yëngu si Qur'aan, jóge ba Touba, bokk si Rawdu Rayaahin. Ñi ngi jabal sëñ Baye Maam Dia moomu, Lañ lim bañ jàng si Touba si ay alxuraan, lim bu takku la. Moom moo fi ñëw teewal fi waa Touba yépp. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Sëñ Idrissa Diop mi nga xam ne tamit moo fi teewal daara yi ci tund Mbawor yépp, moom it ñu ngi am ngërëmul mbokk yépp. Ñu ngi nuyu tamit ak di sant bu baax a baax daayira Touba Caari Mbawor bi sëñ Ibrahima Bey jiite ko. Daaw dafa am lu ñu leen waxoon ci liggéey bi, te yaakaar naa ren biñ fi ñëwee dafa mel ni dégg nañ lañ leen waxoon. Daaw bu ñu fi ñëwee dafa am lu ñu leen indil ci liggéey bi, taxawal leen benn conférence, woote ay boroomi xam-xam ñu ñëw, woo leen ci liggéey bi. Yaakaar naa ren ku fi ñëw war ngaa xam ni ñoom kon waxu démb bi dégg nañ ko. Kon ñu ngi rafetlu seen liggéey, seen pësteef. Association bi nga xam ne tamit moo juddu ginnaaw loolu, wane na ko tamit. Association boobu jiite ay ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg a soqali réew Caari Touba Caari Mbawor, di ànd ak sunu waajur bi sëñ Moustapha Ali Imam, sunu sëriñ. Ñoom ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi. Di sant tamit commission bi nga xam ne ñoo yoroloon liggéey bi, bokk ak waa daayira yi, waa commission culturelle bi. Ñu ngi leen di sant bu baax. Sëñ Mamadou Ndaw moo ko jiite, ci Abdou Khafour, sëñ Cheikhouna Mbacké, macha Allah, ñu jàpp si def seen kéemtulaay kàttan. Di comité organisation bi tamit, sëñ Moussa Diop, sëñ Arona Kane, sëñ Abdoulaat Kane, ñoom ñëpp macha Allah ñu taxaw si def si seen kéemtulaay kàttan. Ñu ngi rafetlu seen liggéey, di ñaan suñu borom fay leen. Waajur yi tamit ñu ngi leen nuyu bu baax, dem di leen sant baax, di leen ñaaxaat si liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Bas mi séq ak xale yi. Di leen xamal ni sëñ Bas mi ak waa daara ji, li ñuy def si seen gone yi doon na lu xam ne lu am solo la. Alxuraanul karim mu dugg sëb dënn, amul lu ko gën a kawe si yar. Xale bu ko màggaale, bu góorgóorloo tuuti rek, mën na am li mu bëgg. Kon nag ñu ngi leen di ñaax ngeen gën a jàppaat si daara ji, def seen kéemtulaay kàttan, lu leen si war seen kéemtulaay kàttan nga di ngeen def ko si. Ndax lii doon na lu kawe njort, doon na lu rafet loo xam ne ku ko dégg ku nekk dafay rafetlu. Kon nag waajur yi nga xam ne nag seeni doom ñoo nekk si daara ji, bëgg nañ ngeen gën see jàpp, gën see góorgóorlu, fonk lii, xam ne lii bokk ni li leen di dimbali tey, di leen dimbali ëllëg. Ñu sant tamit waa média yi fi nekk. Sëñ Muntaxa mi ngi fi teewal, di jiite académie Daaru Minam, di rafet lu baax liggéey bi si wàllu audiovisuel. Sëñ Ablaye Mbaye mi nga xam ne moo yore rajo Ndiéy tamit, macha Allah, lu ñu xewle rek mu teew, ñu koy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën leen a jàppale, dafa leen dem si liggéey bi ak mbokk yi fi teew yépp ñuy yëngu si wàllu média. Waaw, kon nag ñuy santaat Yàlla bu baax a baax, santaat Yàlla mi ñu fi dajale woon daaw, dajale fi waat ëllëg tey jii, di ñaan ëllëg mun ñu dajale fi waat. Borom penc mi ba muy dajale nit ñi fii ci Touba Thiary, dafa amoon message bu mu dem jàllale. Message boobu mu dem jàllale nag du dara lu dul muy message yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bii muy def, moo xam ne bi mu ko tàmbalee kenn xamul kañ la. Ñenn ñi nee na 1943, ñenn ñi ne 1945, di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gàmmu, tudde ko gàmmu. Waaw, bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko dem tàntal, digg jiital boppam. Kon war na bu ñu dajee tey rek, bala ñuy dem, ñu fàttaliku loolu. Lii gàmmu, conférence bii ñuy def, dafa fekk ni programme bi day xat ëllëg ba nga xam ne duñ mën a def lépp, moo tax ñu jiital lii. Waaye lay sëñ Tuubaa jàngale si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jës bu Cheikh Abdou Khafour, li mu si jàngale fii, Kon war nañ ñu dégg, am dégg-dégg bu nga xam ne mu ñu mën a dimbali, ndax màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam ñuy junj di dara lu dul jaamu yàlla. Te jaamu yàlla boobu nag sunu borom moo ko njëkk a def, da ko def jaarale ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla kon moo jiitu si jaamu yàlla boobu. Yusalluuna ala nabi, loolu fi'lu mudaari'u la. Kon day wane ni ba tey mi ngi am. Man yàlla ak malaaka yi julli, ñi ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mu wane ni kon saa su nekk julli boobu mi ngi am, mi ngi teew, day am continuité la, luy law lay du dem. Kon lu ñu sunu borom joxoñ foofu muy jaamu yàlla boobu, kenn ku ne ci ab jullit war na la di liggéeyal yonent bi sallam, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di sëlmal si moom. Moo tax mun ñu sallu fi'lu amri la, kon ab ndigal la. Kon ñi nga xam ku gëm yàlla ku ne rek yaa ngi si biir. Kon loolu jaamu yàlla la. Guddi gi ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na lu xam ne lu ñuy màggalal ku baax la, di si yeesalaat diine la, di yeesalaat lislaam la si tund yi mel nii ñu tumuraanke woon loolu si jaamu yàlla. Kon ñi santaat yàlla baax nag bi ñu yàlla mayee ñi fekkewaat, ndax moom de lu mu mosoon di jàngal si Abdul Xafoor bokk na si liggéeyal yàlla, di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di liggéeyal Serigne Touba. Alxuraan bii ñu fi waxtaane tey, ku xam Sëñ Abdul Xafoor xam na ni fonkoon na alxuraan. Da ko dem jàng, di ko jàngale, di ko jàngalu, di joxe ndigal saa su ne. Fu mu mosoon def lu mel nii rek, mawluut rek, ma ngi fay jiitalu alxuraan. Liñ fay jàng si limu alxuraan kenn xamul nu mu toll. Fu mu mos a dem tamit, altine ak alxames, ajjuma, dafa dem wàccalu alxuraan, di jël ay wërsëgam di leen berndeel. Kon roy na Sëriñ Tuubaa. Bi mu demee ba xam ne bët yi mayatu ko muy jàng alxuraan, da doon wut lu kaset, wut lu rajo, di ko jàngulu ba mu jeex, mu def xatmu, mu tàmbaliwaat. Kon kooku fonkoon alxuraan la. Kon ñu ngi leen di ñaaxaat bu baax ci alxuraan boobu, di leen ñaaxaat tamit ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan sunu borom mi dara tewul mu jàppale ñu, mu dimbali ñu, mu suturaal ñu ba kenn ku nekk li ñuy yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu jàppandi. Kon ay kaddu yu gàtt la woon, ñu ko dem jottali ci turu sëti si Abdul Xafoor yi, di ñaanaan yàlla ñu fekk waat ci jàmm salaam. Rajo Léona tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay. Ñu santaat yàlla bu baax a baax ci barke si Abdul Xafoor, ñu fekk waat ci jàmm salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Kon bu ko defee ñu ñaan ñu teewlu Serigne Khadim Mbacké mu Serigne Abdou Khafour daal di ñaan, ñaanal mbooloo bi yëpp, waaye di sant bu baax ñu nekkoon ci kafe gi, waa Dan Family. Nañ wax, nañ tàllal di wax amiin.